Waaye keroog li arbitre bi def, ñaawteef bi ñu def Sénégal, mën naa am réaction Pape Thiaw kat. Waaw, parce que man ku dugg sama page Facebook di nga gis ma bind rentrons, effacé wu ma ko ba tey. Bu ñu bàyyi penalty bi ñu koy tirer, fu ñu ko teg, fa lañ teg di tirer penalty bi tamit. Parce que mais loo xam ne nii loo mais lu ne fàng, mais kenn du ko jeex, noo koy tuddee leneen. Yow yaa ngi naan man sax dégg naa nga naan penalty bee bu kii bi nii noonu la. Kii la bi ñu raté bi penalty la. Non, man amaguma preuve ne penalty la.
Lamine Camara moo ko wax, maa ko seetaan.
Ah waaw, xalaatu Lamine Camara la, mais man li ma gis, yaa may dégg que dañ doon xëccoo. C'est-à-dire que action boy kii boy pam kii El Hadj Malick Diouf bi, est-ce que maanaam loolu contact boobu boo amutoon dina teye? Xam nga du tee boy bi mbëkk bal bi. Attention, du tee boy bi mbëkk bal bi, parce que boy bee ko ëpp.
Waaye xam nga tamit souvent ñoom les professionnels, ce qu'ils disent, ñun loolu.
Waaw, loolu laa la wax. Xam nga may man du ma professionnel, dama leeral ne man du ma professionnel, donte du ma cuune nag. Waaw.
Mënoon nga.
Bal bi Yàlla may na ma ci lool. Ah mais mi ngi nii, bu la neexee nga teg image yi, man kay xam nga.
Ah bon?
Yaa mi ngi nii, image yaa ngi nii. Bu la neexee nga jox Bu la neexee nga woo tuuti mu jël teg bal boo ko téyee bu la neexul du wadd.
Mais grand Thierno waaye. Ah oui.
Non, dafa ma ne dama intéressé wu nag ay professionnel.
Kon yaa dàq football ñoom Mansour Cissé.
Non, dama yam ak ay boy Mansour yi, ay Mansour yi nga may wax ak ay boy Diallo.
Daa fay sax moom Mansour.
Ah.
Daa fay.
Ah tay loolu dafa xam naa day télécharger rek may boy. Non, xam nga donc Penda, man c'est que li xew Waaw, ba Mansour kay, gars yi woowaat nañ la boy Mansour.
Ñëwaatal Sénégal set soo bëggee am toq ba. Xamul boppam.
Sama waa ji, sama xarit.
Teel a yëg succès moom moo tax dem na Toog.
Waaw, ñëwaatal. Ñëwaatal quoi, bul topp buzz bi quoi, ñëwaatal. Mais Penda.
Oui.
May niruwaat waa Diallo ak sama xaritu Sénégal yëpp. Ak sëñ kii Ousmane.
Cheikh Ousmane Touré.
Cheikh Ousmane Touré. Sama xarit.
Waaw, moom fayul, moom mi ngi am.
Waaw, gis naa keroog wax du rafet bu mu wax ci man quoi.
Mu ngi am buzz, Oui.
Maa koy woo, bëgg a woo boobu ba tey. Xam naa bagage yi rek moo ma jàpp. Sama sëriñ la quoi, maa koy ziare.
Dëgg la. Il est bien, Cheikh Ousmane.
Waaw, il est bien, waaw, maa koy ziare. Parce que loolu mooy Sénégal quoi.
Ouais.
Xam nga donc Penda, lii nii doo xam yow noo koy commenter rek quoi li xew. Mais maa tey la quoi affaire bi, c'est que man dama toog xool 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 entre arbitre bi, mais kii daf ñu yàpp. Mais dafa leer quoi, lu ne fàng, c'est que kenn du ko jeex ne kii nii dafa ñëw rek pour xeex Sénégal.
Doy waar rek, doy waar.
Mais xanaa yow am nga possibilité, xam nga moon football bu njëkk ba sax ñu daf ko rëcc léegi lii, mais yow am nga possibilité def VAR. Gars yi signalé la VAR, nga def lu la neex. Mais ma ne rentrons, luñ fi wut. Comme gars yi coupe bi jaral na leen ko, mais bàyyi leen ko, nañu aj sax 20 ans quoi.
Non grand jour boobu moom ñëpp wax na, ñëpp wax na.
Waaw, voilà, xam nga moo tax man je comprends la réaction du coach Pape Thiaw. Moom laa la wax quoi, xam nga man sama xalaat loolu la man.
Nous le comprenons.
Donte nag du réaction professionnelle, du réaction bu Sadio Mané. Xam nga Sadio Mané wala El Hadj Ousseynou Diouf, ñoom ay professionnel lañ. Ñoom yàgg nañ fekkee situation ci football ak Claude Leroy, l'ancien coach. Donc seen réaction mënut a yem ak sama bos. Mais franchement bu yemoon sax ci penalty bi nga ne waaw, mais ñii balaa ñaa egg ci marché ba lu ñu deful amut. Gars yi lépp lu ñu mën rek def nañ ko en œuvre.
Léegi loolu ban jàngal nga ci am? Football bu demee ba tollu foofu.
Mooy il faut faire le procès, soxna si, du football africain. Parce que d'abord FIFA, instance bi gën a mag tey ci football bi. Mais penn boo tapee tubbee sa Waaw, mi waajaa ngi.
Arbitre baa ngi ni. Da ngeen niroo sax.
Toppee ñu mboro rek ni weñu mango.
Da ngeen xaw a niroo.
Ah kii kay Yàlla bu ma niroog moom penn rek. Xam naa ne moom a gën a rafet sax, mais nag Yàlla bu ma niroog moom.
Kii kay gën a rafet, kii kay gën a rafet.
Li ndongoloo di woy, doonal ki nga doon, ma doon li ma doon.
Waaw.
Dégg nga, doonal li nga doon, ma doon li ma doon. Na doon li mu doon rek.
Yow nga doon li nga doon.
Na ma doon li ma doon. Waaw, ma doon li ma doon, jàmm ne ñooy. Kii moom pend daf ñoo toppee mboro ni weñu mango. Topp ñu rek. Ah mais kii ko yónni.
Avec le sourire en plus.
Ah non, boo xoolee kanam gi sax xam ne c'est mal, dafa am complicité quoi, xam nga dañuy wax dëgg. Mais Penda, pour être sérieux, pour revenir au sérieux, xam nga man lu ma jaaxal, le premier ministre def, d'accord naa ci, rafetlu naa ko, le premier ministre Ousmane Sonko di woote jàmm.
Ah,
parce que loolu mooy, waaw, loolu mooy cëram quoi.
Mi ngi teew tamit Maroc.
Non, dinaa ci ñëw dugg ci deuxième volet sax bu ñu duggee ci diplomatie bi quoi. Suñu diggante ak Maroc. Parce que man Yàlla dafa def dama ciy liggéey lu bëree bëri, xam nga. Dinaa ci ñëw après. Dinaa ci ñëw. Mais ñu ñëm ci terrain bi quoi. Ci rectangle bi. FIFA. Heure boo tapé sa Google gis. FBI, xam nga FBI bu ngand.
Bi nekk États-Unis.
Waaw, sax day enquête si ñoom. Am loo xam ne dafa tey xelam.
Ah oui.
Mais dugal Google nga xool.
Lu war a tey xelam?
Mais xaalis bi daw ci kii bi nii, corruption bi dafa bëri ci football bi. Bay wax sax blanchiment xaalis. Mais xaalisu drogue bi sax dañuy am ay soupçons. Boo demee la mafia calabrese Italie, dañuy tudd ne ñoom ñooy nekk ci ginnaaw tifosi Juventus yi, dañ koy wax. Calabre nag boo ko déggee Infantino mi jo tuumaalu ma kenn quoi, mais moom ay maamam xam na ñaan Suisse sax, ay maamam foofu lañ jógee ci Italie te Calabre boobu. Dégg nga, mais ki nekk président fédération football bu Maroc bi nii tey, yaa ma dégg que moom tey weer yee passé nee nañ mi ngi ci ëttu yéenekaay boo ubbee fii nii, dem na Amérique. Loolu bii boobu lii lépp amagul. Ah, c'était vers le mois de juillet. Ñëw dafa dugg parce que am na lu tee seen xel ci moom.
Bon, mais bi ma liree presse marocaine bi, defe ne loolu dinañ ko leeral. Xam nga lu ñu wax ne Algériens yi ñoo leen di tuumaal rek, mais foofu tam ay affaire blanchiment ak yooyu lañ ciy tudd.
Ah mais tout ce qui se dit sur la toile ne ne reflète pas la vérité.
Waaw, loolu laa la moo tax ma ne Mais ma ne, xam nga, ma ne coïncidence yi.
Souvent, c'est des gens même qui veulent peut-être
Pardon, soxna si, soxna si.
Succéder leen, ñoom ñooy nekk di di ruube ci biir.
Soxna si, les coïncidences Non, dama ne les coïncidences sont troublantes. Ak comportement Infantino foofu ci biir compétition bi, ak arbitre yi ñu changé quelque temps avant, yooyu yëpp bu paree, parce que Infantino mi, bi muy jàng Bi muy jàng université de Neuchâtel la xamante ay kii yu bëri bëri, africains yu bëri bëri, dégg nga.
Tey na xel daal.
Mais li may wax nii du samay wax. Ah, man accusé wu ma kenn de, dama ne ni ki tam faut pas nourrir une paresse intellectuelle. Loolu mel nii boo amee ñu gis ne affaire tayef la, war nañ càmbar lan moo xew.
Tout à fait.
Parce que man boo gisee ma ne na Sénégalais yi ñëwaat, man damay xool toujours à chaque fois pays organisateur. Mais xoolal 2000 lu ñu def contre Nigéria, dama ne ba jour ba ay fas ñoo dugg ci terrain bi, mooy bi Kalidou Fadiga di toj kër gi, ñu jiital leen, amul Nigérian yi fan lañ mën a jaar ba egsi. Mais après ñoo jaxase situation bi. Gagné ñu 2-1. 2004 Tunisie, match boobu kenn dafa xam ñaata temps la durée. Après heure boo demee ba kii rek, gars yi arrêté match bi. 2006 Égypte, penalty boobu am ci El Hadji Diouf ko gisul. Léegi football bi war nañ xool, mais la moo ci xew, pourquoi yeneen dëkk yi di xam nga Amérique fu dërëmam di dugg da koy càmbar. Bu ñuy dégg ci corruption FIFA ak yooyu, dañuy activer FBI. Mais ñun tamit war nañu xool, parce que lii nii dafa bëri ay coïncidences yoo xam ne nii dafa troublante. Même changement arbitre yi, lan la Samuel Eto'o xam ba tax muy wax loolu lépp, xam nga, parce que Samuel Eto'o, il a fait l'Italie un peu avec l'Inter. Donc tey dafa jot, loolu du affaire Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ou bien le roi. Man yooyu waxuma ci loolu. Waxuma ci diggante état yi. Mais ñun ak ñun en tant que Africain, voilà laa wax ak suñu football.
Yow waxu football bi ngay wax, doxalinu football. Da nga jàpp ne gestion football war nañ ko xoolaat.
Non, dañ ko war a xoolaat parce que y a beaucoup d'argent, y a beaucoup d'allégations de corruption, vrai ou pas, il faut ñu enquête tam xam, parce que dama ne la au plan international y a des enquêtes. Tey boo demee Italie, lii ma la wax nii, mafia calabrese boobu noonu, mais c'est des journaux comme Équipe ñoo ciy bind, duñu ay journaux yu ndaw. Yaa may dégg, la justice italienne da ciy def ay enquêtes ak yëpp. Mais dafa jot nag fii affaire football bii nii ci Afrique ñu càmbar ko, parce que man li ma gis nii, mais lu kenn mësul gis la. Ba tey man damay toog di analyser ba tey lii lan la ko amal. Man bu ñu dooroon Sénégal du ma mera, dama lay waxal dëgg tamit, parce que du mérite. Bu boobaa dama naan li waroon am rek moo am. Bu ñu ñibbisoon, man du ma wàññi dara, dama lay waxal. Bu ñu toogoon 20 ans demuñ Coupe d'Afrique, wàññi ma dara, parce que lii dafa dootul football, kenn xamatu ko. Léegi nag il faut ñu arrêté ci. Et sous réserve li ma la wax nag, li premier ministre def ak président de la République ak yooyu, man loolu seen responsabilité la.
Heureusement que y avait notre Edouard ce jour-là.
Oui.
Yàlla Yàlla jàppale ko.
Y avait Sadio Mané. Waaw, y avait Sadio Mané.
Jàpp bal bi mu nekk moment yu neex waaye moment bi nga xam ñëpp amatuñu woon espoir.
Waaw, Dieu est juste, Dieu est
Mu jàpp bal bi, espoir bi ñëwaat, xale yi continuer waat seen football. Mais ci lu ni mel, léegi ñu dugg ci wàllu diplomatie suñu diggante ak Maroc. Parce que match bi li mu dégénéré bëri na. Dégâts yi mu am bëri na. Gis nga suñu supporters yi nga xamante dem nañ leen doon jugé. Nee nañ finalement dañ seen procès dañ ko renvoyé ba au 4 février. Ñu ngi fa toujours. Gis nga tamit ay supporters yi, kenn ki ci am supporter bu ci ñàkk bakkanam. Tu te rappelles ci début yi. Am na tamit supporters yi xam jëlee ay gaañu gaañu. D'ailleurs sax keroog ci discours le président mu ko doon rendre li nga xamante ni moo di hommage. Mais tey bu ñu demee ba ñuy wax waxu ñaari réew yi, ndax tey jii mënuñu risquer ñaawoo am seen diggante ba Sénégalais yi résidé foofu am fay jafe-jafe, qui sait, wala ba Marocains yi résidé fi am fi jafe-jafe, qui sait. Lu ni mel nag la ñu teel a gàttandu, moo tax le premier ministre annoncé ci page am ni dina dem seeti ji son homologue premier ministre bu Maroc ngir apaiser les tensions de l'après CAN.
Am na benn taskatu xibaar Sénégal bu mag, damay bañ tudd turam. Keroog ci matin bi man gis naa mu bind page Facebook am di alerter. À peine dimanche matin gis naa page Facebook am, doyen boobu noonu di alerter ne il faut ñu aar Sénégalais yi fa nekk. Parce que dëgg mooy affaire dafa jiitu match bi encore une fois. Lii lu gars yi fanaanoo la tamit. Ba léegi comme correct wax na. Ñu tam buñ sañoon sàmmante ak sart yi, xam nga ne lu waaye di wax rek ne la leer. Léegi kii faatu nag moom dëgg la wala du dëgg? Kon man laaj la penda, ki ñu ne dafa faatu, Sénégalais bi ñu ne dafa faatu, dëgg la wala du dëgg?
Ki ñu mujjee wax.
Kii wane kii nga wane photo ni, yàlla na ko Yàlla yërëm, bu dee dëgg la, xaare ko àjjana.
Waaw, loolu de la ñuy wax sur
Mais léegi il faut ñu léegi nag lii il faut ñu leeral ñu ko. Léegi bu amoon même bu doon kenn Sénégalais kese la penda, mais loolu dafa ñaaw tamit. Parce que oui, saa yow yaa organisé Coupe d'Afrique rek, mais lu la neex def. Dama ne la nga Afrique kam moo gën a yor service secret yi gën a puissant en Afrique? Ce sont les Marocains penda. Dégg nga, ñoom seen dëkk sécurité bi fa am, yaa may dégg, amul feneen ci Afrique. Maroc, tapé sa Google nga xool service secret yi gën a puissant en Afrique, Maroc la.